La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw. Turu Faal. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal. Turu Faal. Borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal. Turu Faal. Bamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal. Turu Faal. Bamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal. Babul Muridina. Bamba la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baay Faal. Muridina. Bamba la ilaha illallah, la ilaha.
Yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci taalibe yi, rawatina ñi nga xamee ne ay Baay Faal lañ teew ci bis bi, jàpp ci te jëf ci bu baax a baax.
Xanaa sant ak ngërëm rek li ma la waxan ci biir rek. Jaam bu doon liggéeyal Yàlla ba wuy ji suñu borom, bis bi mu fi bàyyi ko woon ñu di ko ci fàttaliku, di ko ñaanalaat Yàlla yokk ko tawféex ci ëllëgam, yokk leeram, yokk ko xéewal, gën koo taqale Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ndax jullit boo gis mu ne àddina moom àddina tax koy liggéey, àllaaxira lay liggéeyal. Te sëñ mag bi daa waxam ne sax moom mi ngi ñaan bisub demam di doon bis bi mu gën a noppaloo, di doon bis bi gën a doon bisu mbégteem. Wala ci xelal moo taraxaati moo xraat min kulli sarrin wa karbin laq Yàlla. Waaw. Wajal lisaani waxal bi saakiri kamaan indal mamaati maaha limaan Yàlla. Sabit yaqine fi xalbi bila wajin ataahu bi liqaakal xaq Yàlla. Wala ci xelal moo taraxaati moo xraat min kulli sarrin wa karbin laq Yàlla. Wa fasiyel jisma ay suruhu faaraxani fil xabri laa tubliyan dahra. Nga xam ne moom dana nay jaamu Yàlla ba mu fiy bàyyi ko, wax bu rabbaka ataa yaatikal yaqin na ja sun borom waxan. Te bis bi mu fiy bàyyi ko na doon bis bi ko gënal ci bis yi, ndax mooy bis ba muy gën a jëkk a dajeeg sun borom. Te am na fu mu waxee ne yonente yeeg wali yi gaay bu ñuy jëkkantee jëm ca dugg àjjana, moom ña ngi koy fekk ca Yàlla. Kullu wali yi jinaani yëpp te yejuduni inda malikil muqtadir, inda malikil muqtadir fi maqadi sidda. Moo xam nga kon foofa la fa yóbboo du caaxaan. Te la ko fa yóbboo mooy jaamu Yàlla, sax ci ndigal, sax ci jub, ba bàyyi ko fi képp. Sëñ bii nag la ko sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra santan ca la nekkan ba mu fi bàyyi ko. Ajuma yi nga kii, ajuma yi nga doon wax donc dama la ne jumaa ja Cheikh Ibra, sëñ Tuubaa da koo tudde woon Cheikh Ibra, te ba mu koy tudde Cheikh Ibra ëppi rakk ci jumaa ji taxut. Pëstéefa ma ko xolam la xam, ndax moom ba ñuy jéem a ba ñuy jaayee rakk gas yi doj la defoon tabaxal leen jumaa. Moom bu tëdd ñee moom fu ñu jullee fu boo sëlmalee da ngay tëri, moom nag lim la génn kuy tëdd ba ko fi, kuy yeewu fekk ko fi. Loolee nag posté boobu la sëñ Tuubaa xam ci moom, sëñ Fallu xam ko, dab ci mbégum sëñ Tuubaa ba tuddee ko ko. Cheikh Ibra di ci dab sëñ Fallu, sëñ Aliou di ci dab mbégum Cheikh Ibra ba di ko ci defal añ yooyu, ndax bis ba mu ko jëkkee def dañoo defee naan dane woon da koy ngénte, ñu defee ne ci bis boobu lay yem. Ajuma ji ca topp mu defaat ko, nag yi fi neen yëpp mu deen rey ba sareeti nag yi mu yoroon nag yëpp la jëkk a jeexal soo ko tàmbalee dem ci dara li. Booba Tuubaa amul dara, Mbàkke la ñuy jëndee te 600 donc boo ko joxee am yëg ko 300 000 mayu la ko léegi. Saako ceeb di jar 600. Mooy boobee ca la ko tàmbalee woon ba léegi si. Te it am nañu ko fi masan di wax naan ko ajuma yi gannaaw def nga ko fi diir nag ak di ko limal, mun leen bu ma kenn waxati ni lim bi toll, ndax yéen da ngeen a bëgg ko naagu te ko naagu daagu te ko daagu ñu raw la.
Ñi naan ko mënoon nga cee defar sa kër gi, mënoon nga cee nangam. Atum ndeetal na nga xam ne mu jënd ñi jaayee aw nag ci peñu suukar gi yëpp. Ña ko waxan mu woowaat leen ne leen la ngeen ma doon sant nag pël yi ña nga xam ne sàmm ya nga xam ne ci seen mbir mépp ci jur ga lañ ko wékkande, fa ma ko doon def defuñu ko woon di ko wattul seen bopp. Yàlla jëlee na ko fi, seen yet lañ dese te man fa ma ko dencen yàq du ko fekk. Waaw, loolee nag nu ca la nuy dab bànneexu sëñ bi ba di ko ci defal li nu koy defal.
Sëñ bi mu mel ni bu ñuy seet,
Te it ajjuma yooyu da ko bañ na koo tardé ba daa togg ajjuma ji wàccub liggéey gaaw. Li sëñ Abdou Lahad daa wax naan sëñ Touba bis bu masaa ñëw da koy yen ba bis bi diis ba buy dem li ñuy wax siir sarsu la yóbbaale.
sëñ bi mu mel ni bu ñuy seet fii jamono toll, yàqu-yàqu yi bari na, bari na luy nduru lu Baye Fall te du ko. Ban kaddu nga yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamee ni ay Baye Fall lañ?
Yàqu-yàqu jamono moom dama leen jamono yàquwut, Yàlla mi sàkkan jamono yàqu ko. Jant bi penku lay fenke ba tey di sooyee sow, weer wi heure bi mu daan dox lay dox, biddiw yi dox heure bi ñu daan dox. Laa sam seen bax laa anta xamar wala saabi xam naari ba kul faake yes boon la sun borom bind. Ni mu koy dawale ci falak bi moom du changé mukk. Fi ne lii ñuy dem ba naan dañoo jàpp weer sax du jàppum weer, ndax doxin wi dong day lu ci tardé. Bu weer wi ronoo jant bi rek day jël leer gi sànni jëme kaw. Ñe ne dañ koo jàpp ne jàppuñu ko ndax tooñut. Léegi nag boo koy seet yow jëlalub làmp ronub seetu fii ci suuf taal ko këpp ci rek, du la yóbbu leer gi ci suuf, kaw la koy jëme. Noonee dong la demee, waaye ñoom muy ñu Yàlla ba di ko tooñ ak ñi deen jàpp ko bàyyi lañ leen santan ña nga ci. Laa sam seen bax la anta xam wala sax naar bi kun fer gis bon suñ borom ne lii du am, gannaaw bu nee du am nag keneen mënut a fexe waat ba moom. Kon nag no loolee mu santaane woon ña ca doon jaar daanaka daal li Yàlla sàkk nit ci dàq gën a mooy ndigal, ñoo ci gën a ñàkk a nuru seeni waajur. Ndax fi ne jenn jaan jooy ju lañ màtt ba nga defee ne manqué na bàyyam ba doo ko luggi amut. Genn gaynde koy fekk ci àll ba defee ne yeefus la wala daa paralysé ba daje doo mënta daje yow amut. Nit dong la ñuy gis mu wuute waajuram ñu naan ndekete guy dana juri dëkk, guy juri ci dëkk nit la ñuy xas.
Foofu nag la Serigne Cheikh yëkkati kàddoom jëmale ci taalibe yi nga xamante ne bi ren ba déwén ñu ngi jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, muy njëg Serigne Ndiaga Sène ak ñi mu àndal ak soxna Fama Ndiaye Baye Fall bi ak délégation bi nga xamante ne bi teew si nañ lay ci kanam Serigne Cheikh Fall Mbawar, xalifa Serigne Aliou Fall Mbawar. Kon ñun ñëpp nag ñu bokk daal di déglu kàddu yi balle ci Serigne Cheikh jëm ci ñeey xarit yi nga xamante buy taw mbaa muy naaj, buy guddi mbaa bëccëg, buy lëndëm mbaa muy leer, seen lépp nag dañ ko jébbal Serigne Cheikh Fall Mbawar, xalifa Serigne Aliou Fall Mbawar. Kon ñun ñëpp rek ñu bokk daal déglu Serigne Cheikh.
Cant gi moom ñu ngi koy sant mboolem taalibe yi dëggal yëpp te nangoo jëf. Yi am di def ñu ngi leen koy sant, di sant yi amut te yéene, ndax bu ñu amee nit def ak nodd daal bu ñu ko xasee yëkkati ci jàkka ji woo nañ ko ne woon julli laa te bëgg a julli ji. Bu la dara tënkul te nga nangoo julli si def nga li la war, bu la dara tënkit Yàlla jéggal na la. Laysa ala lahmi arajun wala ala arajun wala ala marid arajun. Am na ñoom ne moom teggil na leen seeni bàkkaar ca loola. Ba Yàlla nag xam na xolum nit moom la la teq bu dee dëgg ci yow xam na ko, bu dul dëgg xam na ko. Ndax Yàlla dama leen mënee su ko ajoor, ndax xel mi ngay ajoor moo la ko jox, kon ab ajoor da koy aj te sax ci juba gën. Ndax aw boo ay di woy saafara ki jat, aw jat jéggiwut ak jaat, waxtu woo tegoo ci jaat, jaat wa jeex ne te barab ba lu wér nga fay fekk. Te dama leen menn malaaka mu am géwélu juddu booy tagg ba jàll amut, jëf ba jàll doo nga fa nekk. Kon nag ko yóbbu di rafetlu seen jëf yi te baaxal mboolem ñi.
Noo gisee télévision Touba TV?
Ni ma ko gisee mooy ne ma leen waxan ci biir rek, gannaaw télé ngeen bopp sëñ Abdoulaye daa waxan ne rajo bi bu xamee ne bokkatuñ ci, nu yemale ko ba ca Mali wala ba ca Côte d'Ivoire, ba ca Guinée wala ba ca Côte d'Ivoire. Léegi loolee la Yàlla saafara lii rek indi fi rajo yi Touba TV. Dama leen du Touba TV, Touba TV la. Diisoo ba mu fi nekkee nee naa kon de na ngeen sax ci bala ngeen a wax diisoo ko ba noppi di wax lu ngeen xam, ndax yow may suñ toi diisoo axbaara bi anna rabbaka aw Yàlla ca la nekk. Te it wax moom day loo xam ne bu kërtuus la boobu bu xasee kënu la boobu bu xasee tàkk kërtuus boobu xajatul ci ngënu fetal gi mu jóge woon. Ndax boo waxee mu dugg ci noppi nit ñi mënatoo koo dajale log ko, te boo waxee ñaawteef ci dana la yóbbe musiba. Lex boo gis ñu toj ko daal la mu wax bañ toj ko ci làmmiñ sàng la jóge.
Kon lii la leen seen télévision Touba TV andiloon fii ci màggaluk Serigne Aliou Fall Mbawar, Serigne Cheikh Fall Mbawar mii doon ko taxawal di ci ñaanal waajuram, ànd ko njaboot Serigne Aliou Fall Mbawar gépp, waa télévision Touba TV.
Xam nga yonent bi dong sax moom suñu borom da ko assuré ne moom du waxi caaxaan, du waxi tappale. Wa maa yantaxi anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa summa fastawa wa huwa bil ufuqil a'laa. Xam nga bu doon waxee tappale bi Yàlla ne ko limaa tuharrimu maa ahalla laka tabtaxi mardaata azwaajika, lu tax ngay wàcc li nga la Yàlla daganal di def loo xam ne da nga ciy dabu sa mbirum sa mbégum soxna. Fi ne gannaaw yonent li yi fi ñëpp bu doon keneen da koy nëbb, waaye moom nag ko Yàlla yedde daa waxaat gaa yi ne leen Yàlla yedd na ma ci nangam. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'maa maa yudraaka la'allahu yazakkaa aw yazakkara fatanfa'ahu zikraa am yastaghniya fanta lahu tasla wa anta lahu tazakkaa wa yastaghniya. Loola ab gumba gu ñëwoon jub si ko Fekk ko ne ci waxtaanam mu gëdd ko dàq ko yoon Yàlla ne ko looy dàqe gumba gi, xamoo day sant si, xamoo day jàmbat, te maa la sàkk sàkk yam ko jox da ko nett la nit ñi ñëpp di dégg. Kon nga xam ne wa maa yantiqu anil hawaa ja ko Yàlla waxan nag dëgg la. Tey nag kon nag waxi farata dong ngay farata ji, loo def ci farata lu ne daal ñàkkatoo ko, loo def ci lul farata nag mën na laa yóbbee musiba. Kon nag nan sax ci jub, sax ci ndigal.
Jërëjëf. Kon Serigne Ousseynou Mbodj, lii lañ leen andiloon ci màggalu Serigne Aliou Fall Mbawar. Na ñëpp tàllal loxo yi. Ñu àndoon ak Serigne Ousseynou Mbodj ak Serigne Jibril Ndaw di ñaan ñëpp tàllal loxo yi, aajo yi faju. Amin yaa rabbal.
Ñun ko teewee ren rek nun ko yàgg a teewee ay at, yàgg ko ko defal te li xéewal yeeg yool yin ko yéene yëpp fekk ko fa, te mooy mu sotti yu ci ñëpp.
Nee na niñ fi teewe ren Yàlla nañ ko teewe ay at. Amin,
Ko lu ci waay def ren daal mu may la nga mën déwén lu ko yokk wér yi, yokk wërsëg yi.
amin, amin.
Dama leen ne ab murid rawati julli, ab julli rawati murid rawati Baay Faal fan wu gudd ko jik. Ab julli rawati murid rawati Baay Faal wér gi yaram a ko jug. Ab julli rawati murid rawati Baay Faal wërsëg ko jik. Gudd fa ne tax nga fekke lu bari, wérey tax luñ santaane nga mën caa dem, wërsëgay tax luñ laaj nga mën a joxe. Nañ ko Yàlla sëñ Tuubaa teewe ko.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tudd Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax a baax sunu sang, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhul Xadim Cheikh Ahmed Bamba. Di sant bu baax ci maam Cheikh Ibra Fall, di sant it ci fekke gi nga xam ne saa borom dogal nañu fekkewaat ko bis bi, di bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku koo xam ni du ñu ni sunu wayjur la, waaye sunu sëriñ la, muy koo xam ni dañu ko dund taqoog moom, seetlu ko, settantal ko ay ati at, mu doy nu lool. Dama mënta ñàkk a tudd wayjur gi, waaye li ma ko jàppe mooy sëriñ, ndax dama doy. Te li tax mu doy maat mooy li ma wax rek, dama ko dund yàgg ak moom, gis ci moom li nga xam ni mooy jëriñ àdduna ak alaaxira, mu di taalibe. Ñu Aliou Fall Mbawar lenn ñoru ko woon du taalibe, njabootu Sëriñ Tuubaa amul ci woon xaj ak seen, xamul ci woon mag ak ndaw. Képp ku mu gis rek bët ba mu doon xoole Sëriñ Tuubaa moom la lay xoolee. Soxlawul woon dara nag, lépp lu mu mës a am jël na ko yóbbul ko kër Sëriñ Tuubaa. Waaw, ci loolu la ñu juddu, yaru ci, màgg ci, xamuñ ko ci leneen, xamuñ ko geneen bëgg-bëgg, xamuñ ko ci geneen namuteef. Te li tax muy ku mat a roy, dafa doon koo xam dafa ràññee, ndax la mu war a xam da koo xamoon ci wàllu gu ne. Dafa jàng alxuraan ba mokkal ko, bind kaamil, jàng xam-xam.
Way juróom moo tàddewu moom it di doonoon koo xam ni boroom gis-gis lañ am luñ namoon tax ñu dugal ko école. Moom it mu jàng ko ba jamono yam koy jàng fu nit ku ñuul daan yem ci wàllu jàng moom eggoon na fa. Waaye nag bi mu ñibbisee ba nu mu fi jógee mënoo ko xool ba xàmmee ci moom lenn ci moom. Waxtu woo ko séenee la ngay ràññ ci moom ak la ngay seetlu ci moom ne kii day taalib Sëñ Tuubaa ak Seex Faal. Loolu rek laa xamoon ci moom. Musta bëgg dara ci àdduna, musta soxla dara ci àdduna, lépp lu mos a am daal njabootu Sëñ Tuubaa la ko yéene. Kon nag ñun lot nañ ci roy ko ca loola. Xanaa dañuy bëgg rek di ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem te baaxee nu lépp luñ mën a jëfee ca jéego yooyu mu daan jëf rek mu baaxee nu ko ñu jëf ko. Waaw, di sant mbooloo mépp nag, di sant kilifa yi fi teew, njabootu Sëñ Tuubaa yi fi teew yëpp, di feddali suñu kóllëre rek ñoom, di leen xamal ni waa kër Cheikh Ibrahima moom ay jaami waa kër Sëñ Tuubaa lañu, soxla wu noo doon lan lu jaami waa kër Sëñ Tuubaa. Waaw, di feddali ak ñoom seen suñu kóllëre bu baax a baax, di sant mbooloo mi, di sant taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.